Bougane waxoon na ni lii àndub dëmm la. Waaw, voilà, ci la dugg tey, àndub dëmm googu ci la dugg tey. Gëmu leen, gëmuñ ko. Pape Djibril gëmu leen, gëmuñ ko. At ñi ñaa ngi koy génne vidéo bi mu doon attaqué Bougane, maanaam ay nit yu ànd te gëmante wuñu la. Ki ma gëm ni moom la fa sincérité am xaw a tane. Thierno Bocoum la. Xaw a tane, xaw a tane laa wax nag, xaw a tane, ndax moom it attaqué woon na fi Yewwi. Appareil Yewwi yi lañ dem rek changé Pastef ak ñaar ñett jël ko, te loolu lañ décrié woon, gëmante wuñ ko.
Peut-être Khalifa ñu ngi woon ci yeneen yitte.
Bizarrement ñi ñëwul woon ci Sonko ñëpp ñoo ñëwaatul tey, bizarrement.
Mais peut-être soutien bi mën na bañ a tekki rek ñu ñoo teew ah.
Déedéet.
Qui sait, xëy na.
Soutien que ñaar lay ne opposant bu ñu convoqué moom da ngeen di taxaw dëggal ko, ñu ne l'opposition s'est réunie pour dire non, loolooy soutien. Kuñ convoqué nag boo ko mënul gunge, wax dëgg Yàlla. Man xawma loo mun ci moom, ndax doo dugg fi mu dugg, doo ko tëddal penam, xanaa mën nga ko gunge.
Et agression bi ci am démb.
Naqarlu ko bu baax a baax a baax. Et loolu it dafay wane ni rupture am na. Bougane Gueye Dany génn na këram heure bi ko neex, 9 heures lañ ko convoqué, du dëgg?
Waaw.
Déjà kenn barricadé wul koñom wala këram. Loolu am na wala amut?
Waaw.
Génn na këram heure bu ko neex, am na wala amut? Ànd ak mbooloo bi ko neex, ànd ak oto yi ko neex. Du ma sax wax mbooloo, nombre de voiture bi ko neex, jaar fi ko neex, taxawaalu ni mu ko neexee, ñëw ci buntu cybercriminalité ak ñi ko neex. Kenn laalu leen, kenn dàqu leen, kenn lacrymogène leen. Looloo waral bi ay journalistes yi ñëwee foofu ñu am sañ-sañu dal seen kaw. Pa Ousmane, yaa ngi xalaatoon bi Sonko di wuyu ji, benn militant Sonko dóor benn journaliste wala attaqué ko devant les locaux de la police, duñ fa taxaw sax. Loolu rupture la wone.
Ah, duñ jege.
Déedéet, duñ ko jege, duñ ko séen. Lacrymogène dàq na leen bu yàgg, mbaa bal blanc dóor na leen ko. Garde corps Sonko yi bal blanc la leen doon dóor ci rassemblement yi, ba garde corps Bougane yi nag ñoom ñoo dóore ci rassemblement yi. Loolu loo ciy comprendre, rupture am na. Ñooñ Sonko bal blanc la leen doon dóor ci rassemblement yi, ñooñ Bougane ñoom ñoo dóoree ñoom ci rassemblement yi. Parce que loolu rupture la de, loolu rupture la wane dem. Maa ngi koy naqaru di masawu Mati Sarr. Man nag bettuma bi ma gisee altercation ngóone bi, woo naa ko téléphone, jotuma ko. C'était pour waxoon na ko nañ jóge foofu. Moom mën na ko témoigner. Jotante wuñ, mais woo naa ko appel manqué bi dana ko gis. Bi ma gisee vidéo moom altercation bu njëkk ba, avant muy changé wu, woo naa ko téléphone, jotuma ko. C'était pour waxoon na ko ñu jóge foofu. Man bettu moom ñoom.
Lii bu ko nee nii campagne bi xalaatoo mu doon campagne yu mouvementée.
Ku fi yëngu ñu dal sa kaw nag. Waaw, la Youssou Ndour waxoon fii, ku fi yëngu ñu dal sa kaw. Réew mi dafa am ay règles ak ay loi di kenn amul sañ-sañu ku romb nga dal ci kawam. Affaire de nervis yooyu jeex na fi de. Impunité dóor ne daw, loolu c'était sous l'ère Macky Sall. Fii c'est général Jean-Baptiste Tine qui gère. Dara du yëngu. Waaw, ku fi yëngu ñu dal sa kaw.
Loo bëgg wax ni dañ am campagne bu apaisée, que wax yi wax rek lay doon.
Force la.
Wax rek lay doon.
Wax lay doon, débat d'idées yooyu jeex na. Waa Pastef fii ñu ko doon ci VDN bi noonu ci présidentielle yooyu jeex na. Débat d'idées rek, ku nekk rombante ci jàmm, munoo ko bi ba GIG nañ fi de, te dañoo gaaw, te fan yi gëj nañ génn. Gaa yi te lacrymogène na jeexagul de. Macky lim ci commandé woon yëpp yi mujjee ñëw utiliser wul ko, ndax combat final gi mu bëggoon amul. Nañ def attention rek.
Yii xew nii yëpp ci élection yi jëm mënu ci impacter en faveur de l'opposition.
Non, opposition bi moom mënul sonal pouvoir bi ci élection yi. Pouvoir bi benn opposant lam ci élection yi, mooy situation de la vie. Réew mi amul xaalis, amul liquidité.
Fi ñu ci toll nii.
Waaw, xaalis moom daf fee rare.
Parce que ñu ngi koy wax ah, c'est pratiquement sur toutes les lèvres.
Les Sénégalais souffrent.
Kenn réew mi dafa taxaw.
Réew mi dafa dëgër trop. Coupure yi dellu si na. Le directeur de la Senelec bu ko mënul gérer, nañ ko limoger. Lii muy dëgg, yëf yi dafay niroog sabotage des fois.
Et puis coow li dafa bëri ci Senelec.
Non, Senelec mënuñu comprendre nguur gi toog courant di coupé comme pas possible.
Ci fan yi ñu génn nii, ci woyofal.
Coowal woyofal dana disponible, du disponible. Yëf yi dafay niroog sabotage. Na nguur gi jël seen responsabilité, na ministre Birame Souleye Diop sévir wala le premier ministre. En tout cas coupure moom mi ngi leen di yàqal lu bëri. Ndox bi, Sénégal dañuy toog 48 heures du ñu am ndox. Guddi lay tijji, bëccëg mu tëjaat. Kër yi foog mu am kuy veiller pour di def, pour di root réserve yi. Mais loolu c'est pas sérieux. Le ministre Cheikh Tidiane Dièye do, mais nañ ko interpeller. Bu mënul régler ndox bi, na bàyyi keneen régler ndox bi.
Surtout Sen'Eau.
Waaw, ndox bi day couper 48 heures ak ci digg tàngoor gi, amoo ndox, amoo courant, waaye foo jëm? Yooyu doxut. Muy ñaar. Léegi nag yii boo ko boolee, liquidité Ah, di liquidité amut.
Ak dund bi aussi.
Courant di xuy kamaj, ndox di couper ka ñëw. Sénégalais bi nga xam ne moom comprendre yëf yi, mais kooku da ngay am problème mu convaincre ko yow pouvoir pour mu voter laat la. Moo tax il faudra une très bonne stratégie de communication, waxtaan ak sénégalais bi nga xam du Pastef, du APR. Amaana balaay lire journal politique benn yoon la ci weer bi. Moom activité ma ko ñor, bu yeewoo tijji boutique am, tijji station am, nekk ci ay activité am ak yooyu. Kooku boo waxee dalay wax na la sa gars yi nañu liggéey te ba wax ji, dëkk bi dafa dëgër, liquidité amul, nañ teg dara suñu loxo. Sénégalais yooyu nga war a convaincre.
Oui, yow ni nga ko waxee noonu la ko maître Moussa Bocar Thiam tey defee constat bi ci benn ci suñuy naataango. Lan moo uutale yow mi ko wax ak moom? Parce que moom ni mu ko présenté mooy ni ñi fi nekk mënuñu.
Waaw, moom dafa
Moo tax réew mi metti na. Ah, insécurité baa ngi fii, wax na sax ci accident yi, bakkan yu rot, dund bu metti. Xam nga, les Sénégalais n'arrivent pas, comme ni nga ko waxee sànq, à joindre les deux bouts.
Moom dans
Te bi mu ko wax, mu ngi imputer sa responsabilité.
Dans un pays normal, place am kaso la. Moussa Coupé.
Ah oui.
Waaw, moom dans un pays normal mbiram kaso la.
Ndax?
Yi fi xewoon fi, ay fi xewoon, moo daan génn di wax di moo daan couper données yeeg branche. Moussa Bocar moom, il doit être le dernier à parler. Muy benn. Moom sincérité wu wax mooy problème bi. Moom xam nga def na ñii du ndaanaan, ñii dañoo tële, c'est des incompétents. Contraire bi nag moom, ñii ndaanaan a tax ñu mën a gérer sax. Dañoo ñëw hérité réew moo xam ne wax nañ les chiffres yi barki démb, réew mi dafa nekk en faillite. N'empêche, en 6 mois salaire musta taxaw, saa yu weer bi dee gars yi fayeeku, du dëgg. Dund gi injecté nañ ci 53 milliards pour amortir prix, du dëgg. Macky Sall moom 53 milliards la jël, commandé ko armement, jox ko ay nervi ñuy rey nit ñi ci mbedd bi. Problème de priorité muy ñaar. Ñetteel ba, ñi ngi fay boru étudiants yi, def rappelu 3 mois, fay boru agriculteurs yi, fay dettu hôpitaux yi, subventionné engrais bi, wàññi prix phosphate bi. Waaw, ñooñu ci état bu fayit en 6 mois buñ defee prouesse yi, da ngay xam ni doon daanaan a tax ñu mun ko. Kon ñii bu réew mi stable, clignotant yëpp nekk au vert, ñoom lu ñuy def dëkk bi lañ mën li ñuy def, kon dana doy waar. Donc kon ñoom daanaan lañ.
Loolu nga mënuñu leen imputer cette responsabilité.
Xam nga ñan ñuy cuunee? Ñoom ñi ñu joxul réew mu jaar yoon, ñu yàq ko daw.
Daw.
Ñoom ñuy waaw daw nañ de, ñii génn nañ réew mi, gis nga ñu ngi leen di traqué. Ñoom ñooy cuune yi, ñoom ñi sàcc alalu réew mi, masqué ko, lekk xaalis dem seen yoon. Mais ñii moom daanaan moom, wax dëgg yàlla, booy wër rek boo dajee ñoom taxawal. Doon daanaan a tax réew mi nit ñi di fayeeku ba tey, doon daanaan a tax prix courant bi explosé wu. Ñii dañoo yàq réew mi dem seen yoon.
Léegi kañ la ñuy ni ñu ko waxee, li nga wax sànq ni réew mi dafa taxaw, dafa metti, kañ la ñuy sentir ni péex war naa mën a dugg ak lan moo koy maye?
Man Juillet prochain laa dégg ci gëstu yi ma am, xaw ma nag dëgg la ak du dëgg.
Juillet.
Waaw, dégg naa daal buñ teniree ba juillet.
Loolu fii ak At la de.
Waaw, dégg naa daal buñ teniree ba juillet, sénégalais danañ sentir.
Fii lay boobu moom.
Moom dañuy serrer la ceinture te xam ni it, xam nga oto buñ la ko joxee quatre pneus yi wala trois pneus yi crevé, boîte à vitesse bi yàqu, mënatoo dugal.